أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 62 bi ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ba tey ci baabu aadaabi qadaa il xaaja, bunt bi nga xam ne al imaam Ibnu Xajar daf ci leeral kiy dem wanag teggin yi nga xam ne moom la war a tegginoo, mooy ndaka lay demee wanag. Tey ñu jël xadis numéro 15 ci bunt bi, muy xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Mu ne wa an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaal: ata annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alghaa'it fa amarani an aatiyahu bi thalathati ahjaar, fa wajadtu xajarayni walam ajid thalithan, fa ataytuhu bi rawsa fa axadahuma wa alqa arrawsa wa qaala: hada riksun. Axrajahu albuxaari. Zaada Ahmad wa Daaraqutni: itini bi gayriha. Xadis bi xadisu Abdullah ibn Mas'ud la. Mu ne ata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam alghaait, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ca béréb ba nga xam ne fa la ñuy faje aajo. Alghaait buñ ko waxee rek dañuy tegginal béréb bi, maanaam la ñuy def yi way la baat bi li muy firi mooy place bu suufe. Arab nag dañuy am teggin ci ni ñuy waxee ba duñ jaar ci mbir yi, dañ koy dàkkental. Comme que ñaare kuy faj aajoom day dem ci place bu suufe ba, moo tax bu ñuy wax loolu la ñuy wax. Kon jëmmi xaait nekkul baat bu ñàkk teggin, waaye baat bu am teggin la ci arab. Loolu ci làkk yu bari da ci am, nga xam ne mbir yenn yi duñ ko bëgg di tudd nam doone. Fi nii ci wolof kuy wax, boo waxee baat bi niñ koy firi dëgg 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 du tegginu, waaye dangay am neneen noo ko dàkkentale, masalan faj aajo, wala nga ne dem gannaaw kër, wala yu mel noonu, waaye doo tudd mbir ma dëgg ndax loolu kon da dul tegginu. Léegi nag fa ñuy dem, moo xam ci wanag wi la, moo xam ginnaaw kër la, moo xam ci àll ba la, yépp xaayit rek la tudd. Xaayit daal mooy place ba nga xam ne dañ fay dem di fa faj aajo. Bii nag dafa mel ne ca àll ba la, ndax ñoom arab yi loolu dañ ko daan def, maanaam buñ bëggee faj aajo dañuy génn seen kër yi dem ca àll ba ba sori.
Donte nag ci seen biir kër yi it doon nañ fa am ay wanag léeg-léeg. Moo tax rot na ci xadiisu ifk bi, mooy xadiis boobu nga xam ne mooy nettali tuuma ji nga xam ne moo toppoon yaay Aïcha, mi ngi ko yëgee ba mu génnee ca bitti di faj aajoom ànd ak Ummu Mistah. Fala ko ko Ummu Mistah waxe. Ñoom loolu moo leen daan gënal, ndax moo tax muy wax ni ñoom dañ daan sib wanag yi ci biir kër yi, ndax lële nag moo gën a dëppoog wér yaram ci foo xam ne amul masalan wanag yoo xam ne ndox da koy jàllale. Waaye wanag yi muy am mooy masalan am pax muñ gas wala yu mel noonu rek. Xam nga ne pax mi bu xóotul lool lool, yooyu bu ci duggee te la koy sakk mën naa am demewul noona, ay jàngoro mën na ci jóge bay lor waa kër gi. Boobaa kon lay gën mooy nit ki génn kër gi dem ca àll ba, rawatina bu dee dëkk bi nekkul dëkk bu yaatu, nga xam ne boo doxee tuuti rek mën a àgg ci àll ba, mën a nekk it foo xam ne kenn du la gis. Boobaa loolu mooy tane. Looloo tax dëkki àll yi ci bari ba tey duñ am wanag yooyu ci biir kër gi, maanaam dañuy am wërmbal, mooy foo xam ne moom pour tuur ndox lay doon. Waaye bu dee ne leneen la ci des moom dañuy génn ba ci witti, ndax comme que amaguñu wanag woo xam ne ndox da koy jàllale muy jàll ba nga xam ne mbir ma day dem, boobaa lay gën nag génn ba sori. Amaa nag bu dee ne wanag wi moom daa mën a am loo xam ne day jàllale mbir ma, maanaam ndox moo xam ne day jàllale mbir ma mu jàll complètement, wala mu am foos boo xam ne foos bu xóot la te am lu ko tëj ba xet ak yeeg yooyu du ñëw. Ah, boobaa nag génn dem ca bitti ak dem ca wanag woowu daanaka benn la, parce que daal li ñuy bañ rek mooy sobe si di ñëwaat di taqal kër gi, wala boog xet gi, wala boog jàngoro yeeg yooyu. Waaye bu fekkee ne moom wanag wi dafa mel noo xam ne ndox mi day jàll ci biir, jàllale mbir ya mu dem ca foos ba, boo demee sax foos boobu am na leneen lu koy jàllale waat mu génn di dem, loola dara nekku ci. Fii nag benn mbir am na fi muy ci affaire wanag yi. Léegi foos yu ci bari dañu koy taqale ba nga xam ne day dem di ko sànni ji ca géej ga. Ah, loolu nag lu jara seetaat la. Bu dee ne daal fa mu koy dugali ca géej ga fo sori la ca biir géej ga lool, ba nga xam ne moom foofa bu ko fa dugalee dana tax ba ndoxum géej mi jaxasoog moom ba mu dem, nga xam ne dara du ci yàqu te du tolloog fi nit ñi utiliser ci géej gi. Loolu xañ na moom dana tane, ndax géej gi rëy na rëyaay goo xam ne lañ sànni ci digg ba, loolu mën na caa bañ a wàññi dara, ndax ndox mi da koy yeesal. Amaana bu dee nag ci tefes gi rek la yam, comme niñ koy gisee léeg-léeg, nga xam ne tiwo yooyu di àgg ci géej gi ci tefes gi rek, nga xam ne loolu ci jege ci tefes gi yépp da ngay gis ay sobe la, ba pare mu taqaloog ndoxum géej gi, ndoxum géej gi di ko indi waataat ci tefes gi yooyu noonu, loolu moom lu mën a indi ay jàngoro la, te it dëppoo wut ak seetit nag. Moo tax quartier yi nga xam ne da ngay dem ci tefes yi fekk fa tiwo yooyu muy xelli, nga xam ne duñ ko àggale sax léeg-léeg ci biir géej gi, waaye ci tefes gi rek lay yem muy xelli foofu. Wax dëgg Yàlla loolu nag moom lu ñu waroon a seetaat la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ata nabi sallallahu alayhi wa sallam alxaayit, dafa dem ca wanag wa wala ca demukaayu àll ba, fa amara nii mu digal ma an aatiyahu bi salasati ahjaar, mu digal ma ma indil ko ñetti xeer. Loolu mooy pour mu setlu ci. Fa wajadtu xajarayni, nee na ma fekk ma dem seet am ñaari xeer kese. Walam ajid saalisan, ma wër wër ëmmam ñetteel bi. Fa ataytuhu bi rawsa, ma gis aw nefare daat koy indi. Ñëw na ci benn ci riwaaye yi ne nefare wi nefarew mbaam la. Nee na fa axadahuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël ñaari xeer yi, wa alqa rawsa, mu sànni nefare wi.
Wa qaala, mu ne ma haada riksun, lii sobe la. Riks mooy tolloog rijs, mooy tolloog moom ci niñ ko tëggee ci baat bi, mooy tolloog moom li muy firi. Mu ne ma lii sobe la. Axrajahul Buxaari, xadis bi al imam al Buxaari génnee na ko. Mu ne zaada Ahmad wa Daara Qutni, al imam Ahmad ak ad Daara Qutni génnee ko, waaye dolli ci lan? Mu ne ma itini bi gayriha, mu ne ma demal wuti weneen xeer, demal wuti weneen xeer. Al imam Ibnu Xajar lu tax mu indi ndollin wii? Ndax dafa am ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ki nga xam ne ay xeer lay utiliser, ñaar rek dana doy, dana doy mu utiliser ñaar kese. Te xam ngeen ne jàngoon nañ ci xadiisu Salmaan bi weesu woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a aaye ñuy tàncoo, mooy di seetloo ci lu yées ñetti xeer, lu yées ñetti xeer. Ñoom boroom xam-xam yooyu fu ñuy sukkandiku ci ne ñaar rek dana doy, ñu ne ci xadiisu Buxaari bi, parce que ñaari xeer la indi aku nefare, yonent bi sànni nefare wa, kon ci ñaari xeer la seetlu. Al imam Ibnu Xajar indi leen riwaayatu Ahmad ak Daar Qutni bi wane ne yonent bi kat bim sànnee nefere wa yemul ci ñaari xeer ya, waaye dafa wax Abdullah ibn Mas'ud mu dem seeti weneen xeer. Moo tax mu ne zaada Ahmad wa Daar Qutni itini bi xayriha. Kon wax ji nga xam ne moom la ay boroomi xam-xam wax ne ci ñaari xeer rek la yam, riwaaye bi moo leen di delloo. Kon li wér mooy nit ki bu dee ne dafay seetloo ci ay xeer, balaa muy seet dëgg-dëgg maanaam day mat ñetti xeer, day mat ñetti xeer. Niki noonu day jël palaasu xeer lépp loo xam ne dafay seetal, dafay seetal normal. Waaye ñu xame ci ne ndeke kon lépp loo xam ne sobe la mënuñ koo utiliser, comme neefere mbaam wala yu mel noonu, kenn mënu ko utiliser pour seetlu. Niki noonu lépp loo xam ne nag sobe la, yeneen neefere loo xam ne sobe la, kenn mënu koo utiliser. Ñu tegtaloo ci xadis bi ne bu fekkee ne kiy utiliser ay xeer, lim utiliser set na, maanaam seetal na place ba bam set wecc ba nga xam ne dara desutu fa, booba du war ci moom mu utiliser ndox ànd ak moom, ndax kat yonent bi fii utiliser wul ndox, ay xeer rek la utiliser. Kon loolu dafay tegtale ne kii dem ca wanag wa bu fekkoon ne amul ndox waaye ay xeer rek la am, wala ay mouchoir kese, wala mais bépp mbir moo xam ne muy setal la, boobaa mën na koo utiliser te yam ca. La am solo rek mooy na set wecc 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 wecc. Bu dee ay xeera na ëpp na mat ñett jëm kaw, na place ba set ba nga xam ne dara ci yay taq du fa taq. Bu ko defee boobaa nag bu fekkee nag amoon na ndox nag mu boole kook ndox mi mooy li gën, ndax mooy li gën a set. Waaye bu fekkee ne amul ndox mu yam ci xeer yooyu rek utiliser ko, loolu dana laab. Niki noonu ay mouchoir kese, bu dee ne ay mouchoir la am wala yu mel noonu, wala leneen lu ñuy dindee sobe it, loolu it mën naa nekk. Jàngoon nañ ci xadis ya passé ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Anas ne bu daan dem yonent bi di dem ca fajukaayu aajo ba, danaan ko jëlal idaaw bi, mooy ndab loolu nga xam ne ci lañ daan def ndox mi, te muy dañ koy liggéeyee ci der. Kon loolu mooy ware ne aada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy da daan yóbbaale ndox, ba nga xam ne buy dem ca fajukaayu aajo ba day ànd ak ku ko yoral ndox mi. Loolu mooy li aadaam. Kon tey buñ gisee Abdullah ibn Mas'ud ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii te fekk yoruñ ndox, lii mën naa am maanaam aajo ju bette la. Kon maanaam luy jékki-jékki gàllankoor nit ki la, waaye nekkul ni moo doonoon aadaam. Li doonoon aadaam moom mooy place yu mel noonu da ko daan préparer ndox yu baale. Waaye nag nit léeg-léeg Yu mel ni bett ko ci place yoo xam ne du préparé ndox, du ko am. Nga nekk ci àll bi te yoroo ndox, mu jekki-jekki dab la, wala boog nga nekk ci place boo xam ne wanag ya dañ ko préparé, gisoo fa ndox. Boobaa dafa sës mooy nga utiliser ay xeer wala ay mouchoir wala yi nga xam ne dafay setal même boo amul ndox. Loolu kon day bokk ci yombal gi nga xam ne lislaam daf ko yombal ci bunt bii. Lislaam da ko yombal ci bunt bii ba nga xam ne bu fekkee ne dem nga ba amoo ndox yi nag, da ngay utiliser rek li fi sës, waaye nag mu bokk mu ànd ak ndox mooy li gën. Niki noonu it bu doon ne ndox mi masalan danga koy aajowoo ci leneen loo xam ne moo gën a jàmp, boobaa bu la neexee mën ngaa utiliser ndox ma ca loola te utiliser ay xeer. Masalan koo xam ne dafa nekk foo xam ne ndox dafa ñàkk lool, ba bu utiliser ndox mi ci raxasu masalan kon du mën a jàpp, boobaa na utiliser ay xeer ci raxasu mi, bu paree dem jàppoo ndox ma. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. Kon loolu mooy li aju ci xadis bi. Incha Allah buñ ñëwaatee jël xadis bi nga xam ne moo ci topp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فعل أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب.